Astou Faye, madame Diouf Astou Faye, présidente ASAFSAP. Nu yëngu nag ci transformation fruits et légumes ak céréales. Loolu daal mooy suñu liggéey ak di dem ci foire yi.
Waaw, léegi yow da ngaa ñëw ci foire bi ngir exposer marchandise bi.
Waaw. Dama ñëw ci foire bi exposé suñu marchandise, suñuy fruits et légumes ak céréales, mais naturel. Lii miel la.
Waaw.
Lii miel la, citron, dita, jinjeer,
Waaw.
bi daqaar, bisaab ak sump.
Ak sump.
Sump bi tamit am na sirop, am na confiture.
Am na sirop, am na confiture.
Waaw, naturel la.
Yéen koy defaral seen bopp?
Ñoo koy defaral suñu bopp.
Yan jumtuwaay ngeen koy defaree?
Dañoo am suñuy matériel, am fi ñu koy liggéey spécial. Nga xam ne foofu loolu rek lañu fay liggéey. Boo duggee foofu, lii kese moo fa nekk ak suñuy machine yu ndaw ndawaan nag yi ñuy liggéey. Amuñu nag machine industriel, mais am nañu machine yoo xam ne ñun moom la ñuy liggéey. Nga xamante ne dina mën a am hygiène te naturel lay doon. Léegi plus légumes yi, kii yu légume bu ñëw, période légume bu ñëw, ñu defar ci légume boobu conserve, denc. Période légume bu ñëw ñu def noonu. Ak céréale bi tamit dañ koy def araw fonde, caakri, sunguf ak bisaab, bisaabu sunguf bi ak ditax ak soble. Légumes yaa ngi nii, légumes yaa ngi nii.
Waaw.
Lii ay épices la. Am nañu sungufu saab-saab, am nañu sungufu jinjeer ak épices yi. Loolu daal mooy suñu liggéey. Di ko yóbbu nag ci foire yi partout.
Yóbbu ci foire yi.
Partout dans le Sénégal.
Léegi yéen seen xalaatu bopp la wala dañ leen a formé pour ngeen koy def?
Dañ noo formé nag parce que dañu doon takk ay crème rek di defar ay radi ak yooyu. Mais nag comme dem nañu ba gis ne léegi lu ci nekk su période am jàllee dootoo ko mën a am. Ah, ñu am benn partenaire bu ñu jàppale, defal ñu formation bi ITA. Bi ñu defee formation bi ITA ba pare, ci la ñu door a ñëw nag commencé di liggéey ndànk-ndànk. Mais nag taxul ñu am financement, taxul ñu am dara, suñu doole bopp daal la ñuy démerder di liggéey. Bu ñu boo xamante ne bi foire amul, dara amul, dañuy def chaque fin du mois ku nekk def 500 ñu denc. Léegi su foire amee wala ñu bëgg a dem jaay, parce que dañuy continuer nag di jaay tout le temps, lañ dañuy jaay moom. Tout le temps dañuy jaay, mais bu foire amee nag ci la ñuy defar lu gën a bari. Mais bu fekkee foire amul, dañuy defar, ah, di dem di ko jaay ci ñi ko xam, ci bureau yeeg fu nekk, lieu de travail yi, fu nekk daal lañ koy jaay ñi bëgg sirop naturel.
Mbar cherul?
Non, seerul, am na 2500, am na 2000. Miel bi moom la ñuy jaayee 3000. Miel bi tamit c'est naturel.
Waaye léegi depuis 1993 yaa ngi dem ci foire yi.
Maa ngi dem.
Foire yi dañoo bëri te nuur te wuute.
Waaw.
Léegi yow nan nga gisee jaay ci foire?
Jaay ci foire yi nag ñun moo gën a am solo ci ñun, parce que jaay ci foire yi moom, boo xasee ñëw ba installé, ñi la xam ak ñi ñëw ci foire bi te bëgg produit naturel yi, da ngay continuer rek, loo defar mu jeex, loo defar mu jeex. Vraiment foire yi moom arrangé nañu torop torop torop, arrangé nañu, surtout nag bii nga xam ne suñu foiru bopp la, parce que association bi nga xam ne suñu présidente mooy Maymouna Samb. Foire bi ñun ñii nga xamante ne ci association bi la ñu bokk, foire bi daf ñu arrangé, parce que ñun presque du ñu fay stand, presque du ñu fay stand. Li nga xamante ne moom la ñu jëlee stand bi fële rek, lépp lu ñuy jaay stand bi ñun tiers la ñuy fay. Donc ñun comme bokk nañ ci affaire bi, daf ñuy arrangé vraiment, surtout Korité ak Tabaski. Ñu di ci sant sax nag monsieur le maire Alioune Sow, parce que il a tout fait pour ñu mën a saxal foire bi, mu mën ñoo arrangé. Waaw, monsieur le maire Alioune Sow, Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, parce que jàpp na ci bu baax a baax. Chaque fois bu Korité jotee wala Tabaski, daf ñuy may autorisation ñu ñëw toog pendant 15 jours, jaay sunu njaay ba mu jeex. Chaque fois day jeex ñu dolli, mu jeex ñu dolli, tout le temps yaa ngi defar, tout le temps yaa ngi defar. Vraiment il faut nga sant ko ci, parce que peccum liir bu neexee dañu ne ndey jaa jàpp ci mbaggam. Bu fekkente woon ne monsieur le maire Alioune Sow jàpp ci, kon loolu moom duñ ko mën, parce que bu fekkee yeneen foire yi la, boo demee da ngay jënd stand yi dafa cher. Stand yi dafa cher, ay 200 000, 100 000, lu gën a tuuti mooy 100 000, lu tuutee tuuti moom ngay jënd 100 000, te c'est très rare nga mun ko am 100 000. Mais bu fekkee fii la, lépp lu ñuy jaay stand rek, ñun tiers bi la ñuy fay, parce que ñun suñu stand, suñu foire. Donc monsieur le maire Alioune Sow, il faut ñu sant ko ci bu baax a baax te di ko yëgal ni lii suñu avantage la ñun waa goxam, parce que am na ci foire yoo xam ne soo buggee paas dem wala nga jël billet d'avion, bu fekkente ne bi amoo aide, doo mun a dem, parce que mënoo jël quand même li ngay am fii kese ak li ngeen di cotiser di ko jaay loolu dem pendant des jours et des jours. Mais fii vraiment moom daf ñu arrangé dëgg-dëgg.
Léegi daal foire daal nee nga daal di ngeen ciy génn yéen.
Dañ ciy génn largement.
Largement.
Largement lañ ciy génn.